سلام وتسليم وأشرفها على المصطفى والأصحاب والآل.
كم مزق الجيش دائر خوادمه، وكم أباد ملكا في الوغى غالي.
أزكى سلام وتسليم وأشرفها على المصطفى
Ndax képp xol boo xam ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, sa yaram xaraam na safara, comme ni ko maam Xalifa waxee: is kullu qalbin ahabbal Mustafa harumat naarul jahima alayhi wa huwa fil hurami. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla cofeel googu Yàlla sambal ko ci suñu jëmm yi, comme ni mag ñi soppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla boole ñu defal ñu ko ci guddi gii ñuy màggal ngir gàttandoo ko bés bu mag boobu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm. Kon ñu ngi ñaan ñëpp nañ bokk déglu sëriñ bi mu dugg ak ñun ci fi mu toll woon ak ñun démb, nga xam ne mi ngi bëgg a dugg ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa leer bi jógee ba ni mu yegsi, loolu ci la nar a dugg ak ñun. Kon nañ maye nopp yi dégloo, bu defee ñuy déglu sëriñ bi mu dugg ak ñun ci loolu. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu dégloo, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ana jalisu man zakarani, fépp fu may tuddee rek maa nga fa, te duñ ma tudd fenn lu dul xaajo yoo faju na. Kon nag ñun ñëpp bëgg nañ xaajo yu faju, kon nañ bokk dégloo ngir suñuy xaajo faju ci màggal gi ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi gàttal foofu suñuy kàddu, yëkkati micro bi jox ko sëriñ bi mu dugg ak ñun ci waxtaan wi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina Muhammadin nasiri al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant ak ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene rek ànd ak yéen ñi wéttalikoo leer ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci bànneexal suñu xol, di wéttalikoo nag ci yoon wi góor ak Yàlla bu tedd ga, boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, Maam Khalifa Niass. Jekk lool yonantu bi, xam ko xam gu wér, xam goo xam ne nekkul xam ak kas bi, mais wëx bi la, mooy loo xam ne nekkul lu fàggu di maye, mais luy may di maye la ko Yàlla defal. Ñu ngi ñuy toppal leer gi gannaaw bi mu tojee kiiraay ya, jàllar bi ko xuus ci fukki géej ya, suñ borom door a jël leer googa nag dénk ko suñ maam Aadama. Aadama nekk fi li soob Yàlla, ku njabootoon la, waaye doomam yëpp kenn ko ci mat ndono, muy Siisa. Lim ko mat ndono tax doomam yëpp par séex lañ ci moom ak ci Sayyidatuna Hawa. Moom kenn di Siisa rek moo ñëw di kenn. Moom leer ak yonent bi du xëccoo kenn ci biiru yaayam, moo tax mu ñëw di kenn. Waaye Siisa mii tamit Aadama dénk leer bi, moom kenn moo am njaboot gu continuer. Sayyiduna Aadama doomam yëpp seeni njaboot dañoo mujj far ci kaw suuf. Li Yàlla may Sayyidatuna Fatima moom la may Sayyiduna Siisa. Sayyidatuna Fatima moom meññi surafaawu yëpp. Yonent bi am na juróom-ñaari bant, waaye amuñu njaboot, ña ci am njaboot ak a néew, amuñu njaboot bu continuer. Mennam Sayyidatuna Fatima rek moo ci am ngirte, muy njaboot bu continuer. Adama tamit, Sayyiduna Adama am na 20 ëmb ci.
Soxnaam Sayyidatuna Hawa ak benn, waaye ñoom ñëpp seen ngirte, seen njaboot nekkul lu continuer. Mennam Sayyiduna Siisa rek moo ci am njaboot bu continuer. Moo tax tey mbooleem doomu aadama joo gis ci kaw suuf, boo ko dàqee rek Sayyiduna Siisa mooy maam. Boo dàqee Sayyiduna Siisa mu dellu la ci aadama. Moom nag boo jëlee baat bi ci sariyaaniya la, mais li muy tekki ci arabiya mooy hibbatullaahi, mooy may ak Yàlla. Dëgg-dëgg Siisa am na may. Moo tax baatam bi li muy tekki mooy hibbatullah. Am na may. Première may gi moom kenn moo wéet ci biiru yaayam, amul kenn ku muy xëccoog ci biir ba. Ñaareel bi moom kenn la njabootam continuer, doomi baayam yaa doomi yaayam yëpp seeni njaboot far na ci kaw suuf. Ñetteel bi am na may, moom kenn la Yàlla jagleel, moo doon leer ak Seydina Adama gi ci doomam yépp. Ku gudd fan la, dund na ci kaw suuf 1000 at yu manqué 33, ku fi yàgg la. Moom nag bi leer gi toxaloo ci moom, mu jox ko doomam bu ñu tuddee Anuus. Anuus ba mu demee bay dem, jël leer ga di dénk ko Xaynaan. Xaynaan mission am jeex, mu jël leer ga dénk ko Mëhlaa iin. Mëhlaa iin mission am di jeex, mu jël leer ga dénk ko Mutawasit. Kooku nag kooku jël ko dénk ko Ax Nuux. Ax Nuux nag mooy Seyduna Idris mi alquran ne wa rafaxnaahu makaanan aliyya. Ñi la leer gi départ. Ñi leer gi jaar ci ay soxna, maam xalifa na 500 jigéen la. Yonent bi am na 500 yaay yu leer gi jaar. 500 yaay yooyu yëpp yaay yu sell lañ, amul kenn ku ci am doom lu jiitu ñi lay denc. Leer gi jaar ci 500 baay. 500 baay yooyu yëpp ay baay yu baay yu lañ, amul ku ci am doom te fekk amuloo soxna. Maam xalifa ngi tagg yaay ya ca hamsiyatoom ba ne ummuhaatun maa qaarafat qattu zanban muhsanaatun lam tanhu al fahsha. Maam xalifa ngay tagg baay ya ne wa juddudun zawaibun fil baraya kullu badrin anaamu bi istidaaw al anaamu bi istidaaw. Loolu kon la ko Yàlla defal ca leer ga, ca baay ya ak ca yaay ya. Leer googu nag lay wax si ne awsa. Bu la neexee nga ne bi nuurihi, ca leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, awsa la dénkoon aadamu, aadamu moo ko dénk li siisa ñeel siisa. Mu jeex. Kama awsa naka la dénkee bii ca leer ga kullu aba in mbooleem bàyyi dénk nañ ko lil anjaali ñeel seeni doom. Bàyyi bi sa mission jeex nga seet sa doom ka ca gën a sell, ka ca gën a laab, ki la mat ndonu, nga jël leer ga dénk ko ko, kooka buy dem tamit dénkaat ko keneen, ñi koy toxal muy toxalu di ñëw ba ci Abdallahi, ñëw ba ci sayyidatuna Aminatu. Moo tax mu tofal ke ne mazala dañu moom leer ga yun xalu di toxaleef ko min aslaabi man tukkee ko ci ndigg ña nga xam ne sajadoo dañ naan sujjóotal Yàlla. Ma ngay junji aaya ba Yàlla wax ne xiina yaraaka wa taqallubaka fi saajidiin. Su ko defee leer ngay toxalu bàyyeekoo ci ndigg yu laab ya, bàyyeekoo ci ndiggal jaamukatu Yàlla yu nangoo jaamu Yàlla, jëm fan mu ne li taahiraati, jëm ca soxna yu laab ya, ñoo xam ne sawaati diini, boromi diine lañ, mais wal xaal boromi mbir lañ, ñu am may lool. Tabaarakallaahu, leer ga tamit jaar ci ñoom. Wax naa la ko, 500 yaay la am ak 500 baay, ñoom ñëpp ay jaamu Yàlla la ñu nangoo jaamu Yàlla. Yàlla di ko tànnal ba daana bàkku sax ne maa waladani min sifaahil jaahiliya maa waladani illa nikaahu islam, ay maa waladani min sifaahi ahlil jaahiliyati maa waladani illa nikaahu islam. Loolu la ko Yàlla defal. Leer gaa ngay dem, maam xalifa nga koy topp.
Mu ne maa ko topp xatta ata ba dikkal na an nuuru leer ga ku mu dikkal Abdallahi, kuy Abdallahi waalidu mi nga xam ne mooy waajuru Sayyiduna Muhammad. Ne ata ba dikkal na nuuru leer ga Abdallahi waalidu, fa saara mujj na nag gannaaw ba mu bàyyi ko ci Abdallahi lil ummi jëm ca yaay ja, yaay jooge nag zaati man si mooy borom daraja ali bay aji kawe, mooy Sayyidatuna Amina. Kon maa topp leer ga man maam Xalifa mu bàyyi ko ca Adama, ma topp ko mu jëm ca Siisa, ma topp ko mu jaaree ca bàyyee ko ca Siisa jëm ci Anus, bàyyee ko ca jaar ci Xaynaan, bàyyee ko ca jaar ci tabaarakallaahu Mahla in. Noonu laa ko toppee leer gaag moom, leer gaag moom ba yegg ci Abdallahi. Abdallahi door koo toxalee leer ga toxaloo ci moom jëm ci Sayyidatuna Aminatu. Foofu lay toxaloo nag ñëw ci borom leer gi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Xalifa ñu ne ko kañ la leer gi toxaloo ci Abdallahi ñëw ci Sayyidatuna Amina? Mu ne xam naa weer wa ak bis ba. Moo tax mu ne waxal la ca kanam wàcc na an nuuru leer ga fil urubati ci bisab àjjuma, fii rajabin ci weeru rajab, fii batniha ca biiru yaay ja, Yàlla woo yéemal min kanzi ifdaali ca ndàmbal gënal. Mu ne ci bisu àjjuma bu njëkk ba, àjjuma dañ ko daan tuddee yawmul aruba, comme dañ daan tuddee bis yi al awalu, ahwanu, adduwanu, jabbaar, dabbaar. Bi waa aw su ñëwee aw soo Xasraj bàyyee ko ci maanaam xaylatu muy seen maam. Ñoom nag ba ñu ñëwee ñoo ne xam nga ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara, ba Yàlla dogalee nag ñiy julli àjjuma ci lañ toxalee bis bi, waxatuñ ko aruba di ko tuddee yawmul jumaa. Ñoom ñoo njëkk a wax ci arab yi, mooy awsu ak Xasraj ñi yonent bi boole woon tuddee leen ansaaru diin. Ñoo njëkk a toxalee baat bi ci aruba andi ko ci jumaa. Lu ko waral mooy bis biñ daan dajee, ndax ñoom bi ñu nekkee Madinatul Munawwara fekk ñëw nañ tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aqabaat yam daan def ci aj Màkka yooya, ñu fekk ko ci aqabaat ya. Première année bi am nañ 6, deuxième année bi mu am 12, troisième année bi mu am 73 jëm kaw. Léegi nag am na majorité bu bëree bëri ca Madinatul Munawwara. Ci lañ ko wax ne ko nag yónnee ñu ko ñu jàngal suñu diine. Yonent bi yónnee benn ambassadeur bu ñu tuddee Mus'ab ibn Umayr, mu dem fa di leen jàngal. Ba mu demee mi ngi dal ci kër Asad Ibnu Sarara, ci këram la dal. Moo tax tey li xew nga toog ba ci kanam ñu yónnee professeur mu bàyyeekoo réew ba réew di jàngale, yonent bi ko njëkk a def. Tey boo demee suñu université bii am na ay jàngalekat yoo xam ne ña nga fa France lañ bàyyeekoo, am na ñu nekk fii di jàngale arabia fekk ñu ngi bàyyeekoo Mauritanie, ñii bàyyeekoo Égypte, ñii bàyyeekoo Maroc. Loolu yonentu ko njëkk a def, jël jàngalekat jëlee ko Makka yóbbu ko almadinatul munawwara muy jàngale. Moom nag ñu bëri tuubee ci loxoom moom Mus'ab ibn Umayr. Ba ñu amee mbooloo nag fekk yonentu bi am na ndigalal julli jumaa, waaye amagul doole, amagul sécurité bu mu ko war a mën a taxawee. Moo tax nag mu jox ndigal waa Madina ñoom ñi continuer di julli julli jumaa. Te booba yonentu baa ngi Makka mais man ta julli jumaa. Moo tax maam Xalifa ne bu ñu la laajee ana ban farata mooy farata bi nga xam ne xeetu yonentu ba ñoo ko njëkk a def yonentu ba, bu ñu la ko laajee ne mooy julli jumaa. Julli jumaa xeetu yonentu ba ñoo ko njëkk a def yonentu bi ñu nekkoon Madinatul Munawwara. Mus'ab ibn Umayr jiite leen, julli nañ jumaa ay at yu limu. Yonentu bi muy gàddaay si ba yegg si tabaarakallaa Kulsoom kër Kulsoom Ibnu Hadmi ci wenn xur ñu tuddee Raani Taaw, foofu la door a taxawale julli jumaa ci wenn xur. Ñu nekkoon ca gannaawam di julli ca gannaawam 100 nit la ñuy mat. Mu dee ba door a dugg Madina nag continuer di julli jumaa, waaye ca Màkka lañ farataalee moom ci jumaa, waaye booba amul sécurité bu mën a taxawale julli jumaa. Ñee ñoom nekk Madina di ko taxawal te fekk yonent bi moom taxawale wu. Léegi nag mu ne bisab àjjuma boobu ci weeru rajab, weeru rajab di weeru Yàlla, ci la leer ak yonentoob Yàlla bi toxaloo ci baayam jëm ci yaayam. Yonentu wax na ne Yàlla dafay wax ne weer yi ñett lañ. Yonentu bee koy nettali, mu ne weeru rajab weeru Yàlla la, weeru Saabaan sama weer la, Weeru Ramadan sama weeru xeet bi la. Ñetti weer yi ñoo toftaloo: Rajab, Sha'ban, Ramadan. Rajab mii nag di weeru Yàlla, ci la yonentu bi Yàlla bi leeram bi toxaloo ci baayam jëm ci yaayam. Moo tax mu ne kon fii Rajab bi. Loolu nag bi leer gi toxaloo lu ca xew, mu ne waqat tawat deena mi ata imraatin la woon, mooy 200 jigéen, xas na ñu rafet li xiiratiha ngir seen ak fiir. It faatahunna ba leen faatee jamaalu wajhihi taarab xar-xaramam ba aljaali bay aji wuññi mbooleem lëndëm, di wuññi mbooleem lépp luy ñëkk-ñëkk mbaa luy ñaaw-ñaaw. Mooy ne keroog ba ñu annoncé ne leer ak Sayyiduna Muhammad toxaloo na ci baayam ma nga ca yaayam, lenn lu nekk la nga dend yaa ngi koy wax, yaa ngi ndokkeel sa morom ne maa ngi lay ndokkeel ci leer ak Sayyiduna Muhammad gi ëmb nañu. Xar yaa ngi koy waxante ak bëy yi, mala yeeg yent yent yi, malaaka yeeg ruuxaane yu na yi, jinne yeeg nit ñi. Foofa nag 200 jigéen ñoo dee ci même bis ngir yaakaar bu tas, ndax ñoom ñépp dañoo yaakaaroon ne leer ak Sayyiduna Muhammad gi du leen faat, leer ak yonantu bi du leen rëcc. Ba leen leer gi rëccee nag seen yaakaar tas, ci lañ dee. Waaye sax yemu ca de, maam Xalifa ne xëy na lam tabqa maratun min qurayshin samma ila asabaha minhu daaw. Mu ne ñi nga xam ne tey bu ñu amee tiitaange ak yaakaar ju tas dañuy dee, dañoo dee ca saasa. Ñi nga xam ne yaakaar ju tas dafay tax ñi paralysé, dañoo mujj paralysé. Ñii ñi nga xam ne yaakaar ju tas day tax ñi gumba wala ñu tëx, dafa mujj dal leen. Amul benn xeetu jàngoro buy musibaal nit rek loolu ba dal na jigéeni Quraysh yi ngir seen yaakaar ju tas. Ña dee dee nañ, ña deewul tamit xeetu jàngoro joo xam ne taxaw naa ak ñoom dal na leen. Ndax kat taaru borom taar bi ku ko yaakaaroon ne yaa koy ëmb bu la faatee, wax dëgg fa la yaakaar bi tas mën a yem. Fekk Abdallah fu mu mos a jaar rek ñu ne ko kaay ma may la sama doom ji, mu ne insha Allah. Yow nag nga yaakaar ne sa doom ji lay takk, ndax booba ñëpp xam nañ ne leer ak yonentu bi Abdallah moo ko yore. Ba ñu toogee nag ba dégg ñu ne ah moom kat may nañ ko soxna soo xam ne moo àttan leer ga di Sayyidatuna Amina, ba leer ga toxalu na ci moom dem na ca moom. Ñoom ñii ñëpp 200 jigéen ci benn famille mujj dee ci benn bis ngir yaakaar ju tas. Moo tax mu ne waqat tawat dee na mi ata imraatin la woon, way wee ko àttanut. Bu ko defee mu ne 200 jigéen a dee xas naa añu rafet li xiiratihaa ngir ak seen ak fiir. In faatahu na ba mu leen faatee jamaalu wajhihi taarab xar-xaramam ba aljaali bay aji wuññi mbooleem lëndëm yi. Wax na dëgg day wuññi ba mu lëndëm yi, laaj ko Sayyidatuna Aïcha, pusoom da koo réer ci biir néeg bi ci lëndëm gi, mu taal sondeel taal làmp, puso bi mënul feeñ. Yonent bi naafila bay dugg ci biir néeg ba pour fatu, leer ak xar-xaramam ba moo mujj dàq lëndëm gi ba frappé maanaam ci leeraay ci puso bi. Mu gis puso bi ci biir lëndëm gi, keroog la ne ko wa ajmalu minka lam tara aynu qat wa akmalu minka lam talidi nisaa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Mu ne ko ku la gën a rafet bët musu koo gis, ku la gën a mat jigéen musu koo jur, yow daal dañ laa bind dagel la ci mbooleem xeeti ayib yi, moom daal fa mel ni Yàlla da laa bindee na ko neexee rek, na la neexee rek dana rafet. Kon lii moo xew ci juddu ba, 200 jigéen ñoo dee ci ëmb gi muy benn. Maam Xalifa ne lu rek xewu ci de ak lal. Mu ne kazalika naka noonu kullu sariirin bépp lal, bu la neexee nga ne badaa feeñ na ca kanam. Kullu sariirin bépp lal lil mulooki mu ñeexaloon buur yi, mu nakk san mu nekk di luñ catal fi'la ta'zimi ngir mu nekk jëf ngir jëf ak aji màggal ji, maanaam wa ijlaaleeg màggal. Mooy jamono ji yonent bi juddu, buur yi rek ñoo manoon, ñoo amoon ay lal tëdd ci seen kaw lal yi. Waaye guddi googa leer ak yonent bi toxaloo ci Abdoulaye dem ci Aminatu, ñoom ñëpp la seen lal yi daane. Xam leen daanee nag jàllar bi ko di wax ak ñoom, lal baag boppam ne leen yéen a xamadi, yéen a ñàkk yar te ñàkk tegg yéen, ki tax ñi bind leen toxalu na dem ci biiru yaayam, amu leen màggalu leen ko ndax ne gongo seen kaw lal yi, bu ngeen ko xam, bu ngeen ko mënta respecté ñun lal yi xattanatuñ leen, daane leen ñoom ñëpp si daanu ci suuf. Maam Xalifa ne lii mooy ñaareel bi xew ci juddu yonent.
Kon 200 jigéen dee nañ, mbooleem ku fanaan ci sa lal keroog sa lal bi daanu na. Loolu xam nga kéemaan la. Ñetteel ba mu ne fallaaxa feeñ na minhu ca ëmb googa zahabul kufri, faagaagalu kéeféer. Kéeféer xam ne moom la koy faagaagal mi ngi feeñ xëy na isin foofale wa uxrisa luuloof na inda haza fii summu aqiyaale way yëkkati kuy kàngaam yi. Kàngaam muy buur yu mag yi, ñoom ñëpp dañoo mujj tiit ba mujj mel ni ku lu mënta waxati. Xam nga nit bu tiitee dëgg du mën a wax. Li ñu jàkkaarloog tax na kenn mënta waxati. Ñëpp xam ne kéeféer ci faagaagal la jëm, ci toroxtaane tamit la jëm, lépp dana yàqu. Ñeenteel ba mu ne waqat tabashara jonjoona mooy dajee xiitaanul bihaari, maanaam jëni géej yi. Waaye na mu ci jën yi rek dafa bëgg a wax ne mbooleem rab yu nekk ci biir géej gi maanaam dajee nañ bii ci ëmb ak yonent bi, comme nañ dajee tamit bii ci juddu yonent bi. Diir bi ñu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem rab yu nekk ci biir géej gi dañoo dajee. Gaynde géej dajee bukki géej te waxu ko dara, bukki géej dajee golo géej te waxu ko dara, jën yu mag yi dajee jën yu ndaw yeeg jësit yi, kenn waxut sa morom dara. Ñépp wax ne weer yi ñu dund weeru jàmm la, ki war a indi jàmm kat moom la ñuy tertu, mi ngi war a ñëw. Ñépp jubóo. Maam Xalifa ne ko waaw, rabi géej ga rek ndax ñoo dajee? Mu ne déedéet, wala wax su njaa àll ya timit mooy rab ya dëkkee ci jéeri ja yëpp a dajee. Fii waasiatil fatfadi, mbir mu ñuy nekk ci yaatuwaayu àlli kerte ndek alxaali ya aji wéet. Mu ne mbooleem rab yu nekk ci àll bi dajee nañu. Waaye xam ngeen ne golo bu dajee bukki waxu ko dara, am na lu xew. Guddeeg keroog bukki dajee naag golo waxu ko dara. Xam ngeen ne janax bu dajee kaña waxu ko dara, am na lu xew. Waaye tamit muus bu dajee janax waxu ko dara, am na lu xew. Waaye mu ne gaynde yeeg bukki yeeg golo yeeg lëg yeeg mbooleem lu daan lor sa morom keroog guddeeg keroog dajee nañ te kenn waxul sa morom dara ci diirab ëmb bi ak ci juddu ga tamit lépp xew na ci. Ñu ne ko loolu rekk la, mu ne déedéet, xew na ca wannaadaa ca kanam ca ajusu bu njëkk bi, ca commencement wu ajusu bi nga jël wannaadaa, sadru bi nga jël waaw googu ci njëlbeenu sadru bi boole ko maanaam njëlbeenu ajusu bi muy wannaadaa, mooy woote na al mubashiru aji bégle ji bil bisarati ci mbégte fil afaqi ci gox yi xaatibata mbir muy mboole seen fii sal kaw ni ci biir àdduna bil aali ca kàddu gi gën a kawe ay bi sawtil aali. Mu ne maanaam guddee keroog aji bégle bégle na ca kàddu gi gën a kawe, leen lu nekk ma ngay dégg kàddu ga ne an qad xumilal Mustafa wa huqal hanaa. Am def nañ yonantu bi de ndokkeelante war nañ ko suñ biir. Loolu tamit dana xew ci juddu ga de an qad wulidal Mustafa wa huqal hanaa. Niñ ndokkeelante ci ëmbam gi ni lañ ndokkeelante tamit ca juddoom ga. Maam Xalifa ne rab yëpp dajee, kenn ku ci nekk ndokkeel sa morom, fóon sa morom. Loolu foofu la mos a xewee, amaatu lu dul ci xilaafaak Omar ibn Abdul Aziz mi ñu dàkkantelee xaamisul xulafaa. Kooku de diirab lim fi ne dafa maandu woon ba animaux yi mujj maandoo ca maandoom nga. Diirab lim fi ne xaj mosta dàqi golo, diirab lim fi ne muus musul dàqi janax, diirab lim fi ne maanaam gaynde musul dàqi bukki. Kon liñ cey déggee ndeke njiit bu maandoo maanaam population ba dañuy maandu, mais duñ ca yem, animaux yi sax dañuy mujj maandu ca maandoo. Loolu Yàlla defaloon na ko Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantelee xaamisul xulafa. Bi lii xewee rab ya dajee kenn deful sa morom dara ci ëmbëb yonentu beeg juddoo amaatul ci kaw suuf lu dul ba xaamisul xulafa ñëwee di Omar ibn Abdul Aziz ci loolu door a xew. Maam Xalifa ne ba tey rek du loolu rek de, mu ne istanaarat leer na bihi ca ëmb ba nawaahil ardi wàllu suuf yi wëpp taxajat maanaam taaru na rafet, waaye tamit mu xasa feefa wa amat an umun la woon. Moo tax nga ne wa matale na ba tey an umun ay xéewal, xéewal ya matale ci lépp, xéewal ya matale na matale goo xam ne kal la lottu na an tax daatiha walis limam baali sama xel li may am xel man a jàng mën a takk li sotteeku ci xéewal ci ëmb ak yonentu beeg juddoom nga, man Xalifa mënuma koo takk ngir bëri. Kon wàlli suuf yëpp leer na bay leeralaate.
Waxuma la dara, suuf taaru ci biddiw yi, suuf taaru ci gàncax yi, suuf taaru ci naataange ak xéewal, xéewal yi sotteeku dotteeku ba maam xalifa ne lu may mën a lim, kenn mënta lim xéewal yi, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Waaye la ca gën a yéeme mu ne ko waaw lu ca xew, mu ne ba tey de la xew ci ëmb ba, wa kullu hamlin bépp ëmb yuraa def na gis ko fii aami mawlidihi ca xatam juddoom ba, sukkuraan ñu nekk yi góor, min barakaati raakii tukkee koo ci barke aji rukkoo ji di yonantu bi rukkoo kat la woon, muy jullikat rek, taali kay aji jàng moo dàq jàng ñépp. Kon dafa bëgg a wax ne année bi yonantu bi juddu, année booba mbooleem ku Yàlla may sa soxna ëmb doom ju góor la mucc, doom ju jigéen juddu. Ku sa soxna ëmb moom boo yeboo rek nga wutal ko turu turandooru doom ju góor, doom ju góor rek lay jur. Ndeke Yàlla nga koy jural ay àndandoor, mi ngi koy utal ay àndandoor di ay saxaaba yu mu war a mën a maaseek pour mën a taxawu diine, pour mën a rey kéeféer, mën a dekkil diine ci kaw suuf. Moo tax saxaabaam yu bari moom yonent bi moom ñoom ñoo maase, ñii mu mag leen ci at yu tuuti. Moo tax année bi mu judd mbooleem ku ca juddu rek góor nga, doom ju jigéen judduwul ca boobale année li teraanga mën na koo paase. Loolu la ko Yàlla defal. Moom la maam xalifa ne wa yuraa def na gis kullu xamlin bépp ëmb fii aami mawlidi ci atam juddoom nga sukkuraan muy ay góor, min barakaati raakii tukkee ko ci barke aji rukkoo ji, waaye ak taali kay aji jàng muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp ñi ngi ko jëlee, mi ngi ko jëlee, ñi ngi ko ci barkeeb rukkookat bi ak sujjóotkat bi ak jullikat bi ak jàngkat bi. Kon loolu la ko Yàlla defal. Ba ca tegu tamit mu ne wër rif du xontu, wër rif du may, rif du bi maanaam al ata amma matale na. Bala ngaa mën a xonte day fekk nga am, ku amul fay mën a joxe, faaqidu shay laa yu'ti. Waaye at mooma ñépp a xaraf ci naataange ak xéewal, ku la laaj nga jox ko, kenn gàntuwut kenn dara, ndax li nga am xamoo sax noo koy def. Ku am koom-koom boo xamul noo koy def foog nga joxe ca. Booba nag ñiy baykat, ku doon bay benn cunwaar di am benn mbaam, at mooma cunwaar 100 mbaam la. Ku doon joxe benn pepp mu nekk 700, maanaam mu nekk maanaam 700 pepp ci masal la yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanaabila, juróom-ñaari gub bu nekk 100 pepp nekk ca. Keroog année booba lu ko ëpp la benn pepp ay junney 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 pepp la feeñ. Commerçant yi ñëpp ubbeeku, homme d'affaires yi ñëpp ubbeeku, ñay def ambulant ñëpp ubbeeku, ba kenn ku ci nekk li nga am kay sa problème mooy nu ma koy def. Loolu la Yàlla def maanaam ca année booba ki juddoo ba. Moo tax mu ne wërif du xonte, wërif du may, xam ma matlet kama xat xamala naka la meññee al asjaaru garab ya. Année booba garab yi meññ gu ñu meññ ba àdduna sosoo ba léegi mosuñoo meññ meññetu mel noonu. Garab yi dañoo meññ bay liis, mango yeeg maanaam orange yeeg banaana yeeg lépp luy meññ rek dafa meññ meññ ba mujj bànqaas yi sax attanatuñ maanaam meññant. Ngay ut ay yet wala ngay ut ay xet di ko taaw. Moo tax maam xalifa ne kama xat xamalat naka la ëmbee wala naka la meññee asjaaru garab ya, luñ meññ min kulli nuurin ci bépp xeeti tontu. Waaye wa faada ball na, wa faada bëbb na ar Rawdu xuur ya. Doo ko firee maanaam Rawdu mu doon firi toolu dër, waaye fii xuur la ci nam. Dafa bëgg wax ne xuur ya daan am ndox dafa fees ba seen ndox may ball di sotteeku ci àll. Wa faada bëbb na ar Rawdu xuur ya fil xaali ci lu teew. Xuur yañ daan wax naan ndax xuur yi fees naam feesu, moom paase na fees, dafa fees bay tuur. Loolu la ko Yàlla defal. Waxam lu ëmbam ba fataha hubbilu na laahu Yàlla jinaana aljana la woon ñaan ñu hubbiwaat aljana, yokk ko taar mu gën a gànjaru ci ëmb ak yonentu Yàlla Muhammad bi. Wal xuuru xuuru ayni ya xat barasat feeñ nañ fii xusni amsaali, mbir mu ñuy nekk ci taar boo xam ne kenn mënu koo misaal ci rafetaay. Jigéen ñi xuuru ayni yi gën a yokk seeni taar, gën a yokk seeni gànjar. Aljana ñi gën koo yokk taar, gën koo yokk sañse.
Ngir ñëpp ni ngi tertu juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala aj mu bàyyi ma ya moom nga koy firee xan nataqat tudd nañ. Ma ne année bi yonent bi di juddu ñu ëmb ko, xar sax wax na, golo wax na, mbaam mi gën a ñàkk xel wax na, ku lan ñoom ñëpp tudd nañ li mawlidi yi. Amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu waxul. Lenn lu nekk daal ka nga dend ak yaa ngi koy wax ne ko xanaa maa ngi lay ndokkeel yëgoo ne ëmb nañ gën ji mbindéef Sayyiduna Muhammad. Lépp a ko wax morom. Wal jinnu jinne ya ña ngi koy waxante, wala nga ne wal jinnu jinne ya min zalika ngir loolu ba ñu déggee loolu te ñoom dañ daan sàcc ay déglu di indi ay xibaar yu kenn xamul, mujj nañ fii xusni nekk ci njàqare wa balbaali ak toskare, seen xel ya jaxasoo ba xamatuñ fu nekk, jinne yépp jaaxle. Ci lañ waxal seen bopp ne inna kunna naquudu minha maqaida li sam'i waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasada. Dañ daan jokkalante bu kii taxawee kii taxaw ci bopp bi ba ca asamaan. Bu ñu déggee benn kàddu yokku ca 90 fen, 99. Bi yonent Yàlla Isa juddoo ñi tere leen ba mënuñoo traversé ñeenteeli asamaan, mais mën nañoo traversé troisième. Yonent bi nag dañ koo ëmb dara xewagul, mënatuñoo xegg ci première asamaan. Waaye ku jege asamaan rek misil moo la fay fekk. Daan nañ ko wax innaa lamasnaa samaa fa wajadnaha muli'at. Mu ngo loolu lañ daan wax. Kon loolu la Yàlla defal Sayyiduna Muhammad. Mu juddu ñu gën koo renforcer, bañ koy bëgg a yónni tamit ñu renforcer waat ko. Misil moom du mooy bu la dalee directement da ngay seey, bu la kosee da ngay naax. Moo tax mu ne tamit kama ba tey li xew ci juddu ga lay wax de, kama xat nukki sax naka la jattee bihi ca juddu ga, bihi ca ëmb ba, asnaamuhum seen xiram ya. Xiram yi nekkoon ci kaw suuf yépp ñi samp ko di ko jaamu, xiram yi dafa mujj daanu yépp mag. Wa bihi ca ëmb ba, wa bihi ca juddu ga, ran na la wonku iblisu iblis, iblis xaaju na ca. Ran na iblisu, maam xalifa wax na ko ca xam si ba xalaa xusnin mu nekk ci njàqare, wa iwaali ak xaacu. Iwaal mooy yuuxu, iblis yuuxu. Wax nañ ne ñeenti yoon la yuuxu. Bi ñu ëmbee yonent bi yuuxu na, wala bi yonent bi ñu ba yonent bi di juddu yuuxu na, ba ñu demee ñi yónni yonent bi yuuxu na, ba ñu wàccee faatihatul kitaab ci moom yuuxu na. Keroog ba ñuy rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war koo jox julli mu indil ko xeetam yi tamit yuuxu na. Ñeenti yuuxu yële maam xalifa bu ne mu ne moo gën a métti jigéen buy sëy ci biiri ay wu jëm ñi koy gaaral ci ñàkk doom. Jooy yi nga xam ne iblis jooy na ko ci ñeenti étape yi moo gën a métti jooy yooyu. Léegi nag ëmb bi ba tey la ca xew lay wax, wax na la la ca xew, waaye am na leneen lu ca xew loo xam ne nag Yàllaa ñu ko def, waaye nag Yàlla bu la defee, bu la defalee def la. Fii nag moom yii yëpp dañoo defaloon, waaye fii nag dafa ñoo def, ndax bàyyi yonent bi la fi jëlee. Moo tax yonent bi sonn te gis baayam. Moo tax da ngay wax ne maanaam xaddaa dee na, waaliduhu ca kanam ca ajju suba ca la nekk. Waaliduhu waajuru Sayyiduna Muhammad gaa génn na àdduna, dee na. Kañ fu mu gaañoo? Mu ne fii Abwa, ci place bu ñu tuddee Abwa, mi ngi ci diggante Makka ak Madina. Aw daari axwaali wala kër nijaayam ya ca Madinatul Munawwara, ñu ne foofu la génnee àdduna. Ñaari wax la, ñi dañ ne Abwa la génnee àdduna, ñii ne kër taabiatu, ñii ne naabixatu, ba foofu lañ ko mujj denc. Ba muy gaañu lu xew? Mu ne fii safari muy nekk ci tukki, ci tukki la ñëw. Dafa àndoon ak waa Quraysh ñi demoon ca njëgg ma, ba ñuy ñib si ba tolloog Madinatul Munawwara, muy mu wàcc fa moom di seet nijaay yonantu bi. Nijaay yonantu bi ay nijaayam ñoo nekk Madina. Ba mu wàccee foofa nag biir daane ko fa feebar, mu mujj génn àdduna, ñu mujj denc ko fa. Ba tey boo demee Madinatul Munawwara man nañ laa wan fi ñu denc bàyyi yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla kenn du moom. Ndeketoo fii ñu denc baayam fa la ñuy denc doomam ji di Seydina Muhammad, mu war ko fee fekk. Yàlla moo mën a préparer te mën a programmer te ci tukki rek. Waaye ndeketoo fii ñu koy denc kat nekkul fa doxandéem, waaye dëkkab doomam la, dëkkab doomam la. Doomam 10 at la fay am rek ñu jël dëkk bay far ko askane ku ne al Madinatul Munawwara Seydina Muhammad. Moo tax mu ne xaddaa génn na àdduna, Waaliduhu waajuru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii safarin muy amee ci tukki ba muy génn àdduna fii abuwaa, ci place bu ñu tuddee abuwaa la génn àdduna, ab dëkk la, aw daari axwaali wala ci kër nijaaya. Waaye booba walil xam li aji nekk la ñeel ëmb bi sëhraani 2 weer. Booba daal yonent bi 2 weer la am ci biiru yaayam. Lii ci la xew. Gis nga ni maam Xalifa dugalantee ak kii yi, ni mu ko dugalantee lu yéeme la. Su ko defee nag booba yonentu baa ngi am ci biiru yaayam 2 weer kese. Ndeysaanam góor gi war a génn àdduna, bàyyi fi soxna su nekk jigéen, te ndeysaan moom rek la am. Moom Yàlla da ko teralee, yaayam moom rek la am, Yàlla teralee ko baayam moom rek la am. Yonent bi mooy taaw ci baay di taaw ci yaay, mooy caat ci baay di caat ci yaay. Loolu la ko Yàlla defal. Ñu ne ko maam Xalifa, baayam ba muy génn àdduna ndax xam nga ñaata at la am?
Cey.
Mu ne xam naa ñaata at la am. Mu ne min ba'di xamsin, gannaaw juróom, te lii yooyu dañu méng ishrina 20 min xijajin ci ay at madat yooyu woy na li umri axi izzin ñeel dund ak borom ak tedd nga ji aw ifdaali ak dund ak borom ak ngëneel gii. Dafa bëgg a wax ne daal baayam ba muy génn àdduna 25 at la yóbbu àllaaxira. 25 at rek la am, kon xale la. Waaye gis nga 25 at nga takk ci soxna nii ba sa soxna ndeysaanam nekk jigéen, nga wan ko gannaaw war a dem àllaaxira bàyyi soxna sa ndeysaanam mu nekk jigéen. Waaye nga xam ne tamit bàyyam jàmbaar la, xoolal li mu bàyyi, 25 at la am, waaye xoolal li mu bàyyi ci alal. Mu ne wakkaana nekk na madd fanuhu place robuwaayam fii daari taabiati, kër taabia lañ ko den ci Madinatul Munawwara, minal Madina ci Madina. Ca boo demee kër taabia foofu lañ ko denc ci biir kër. Boo demee Madina mën a neex leen bañ kumpa, danañ la wan ne la fii mooy xabru bàyyi Sayyiduna Muhammad minal Madina. Madina mooy fan? Mu ne zaatil mansibi, mooy dëkk bii borom daraja alaali bay aji kawe, daraja jay aji kawe. Madina xam nga fa la daraja xem. Kuy lim dëkk kay ba tudd Madinatul Munawwara, benn rakka junne rakka lay remplacer. Yonent bi ne dafay dañal bàkkaar ci ku fa wàcc comme ni bettax di dañalee tilim tilim ci weñ bu ñuul. Noonu la Madinatul Munawwara di def nit. Moo tax gaa yi bu ñu ajee rek bu ñib seen leer, ndax mbooleem tilim tilim yi nekkoon ci ñoom ak ba feeñ ci seen xar-xaram rek dëkk baa koy raxas. Comme kàkkataar mii sax boo ko jegee sax mu soppi la, kàkkataar lu mu jegee mu soppi ko, kon kay Madinatul Munawwara nag war naa mën a soppi nit ñi.
Dëgg Yàlla wallaay.
Góor gi nag fii lañ ko denc ba muy génn àdduna. Lu mu fi bàyyi, maam Xalifa ne li mu fi bàyyi ci bagage sax xam naa ko, mooy li yonent bi doon ci moom ak li soxnaam si war a doon ci moom xam naa ko. Mu ne wakkaana nekk na matrukuhu mbëteefam sayfan di jaasi, bàyyi na fi benn jaasi. Wa jaariyatan, bàyyi na fi benn jéebéer, jéebéer ba mooy Ummu Ayman mi daan yonent bi da wax naan Ummu Ayman ummi ba'da ummi, muy ñaar. Wa qit'atan, bàyyi na fi gétt xanaa man ci gàtt, bàyyi na fi gétt gàtt, gétt gu mat sëkk ci diggante xar ak i bëy. Loolu rek la fi bàyyi. Mu ne déedéet, ma xam si ajmaali ak juróomi gëléem, bàyyi na fi juróomi gëléem. Wal baadu, bàyyi na fi lenn min waraqin ci xaalis, bàyyi na fi somu xaalis ay dan ba tey lisa ba tey bàyyi na fi somu xaalis boobu. Mu ne lisa ngir lii. Wa minhu, bokk na ci lim fi bàyyi ca mbëteef ma suquraanu, benn jaam bu góor la ñu tuddee suquraan. Ba ñuy rob Sayyiduna Muhammad bokkoon na ki ña mujj ca bàmmeel ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay dan ba tey duuna iskaali ci lu dul benn lënt lënt. Lii kon bàyyi na fi ñaari jaam, benn bi jéebéer la di Umu Ayman, kenn ki jaam bu góor la di suquraan. Bàyyi na fi gétt ak gàtt, bàyyi na fi juróomi gëléem, bàyyi na fi tamit jaasi. Lii la bàyyeegum rek. Mu ne déedéet, bàyyi na kër di,
Waaw.
bàyyi na kër ca kanam na ngay jël nga ne wa ba tey bàyyi na daarul kër li Amina, te Amina la ko bàyyi muy soxnaam. Fu kër ga nekkoon? Mu ne fii Sha'bi Abi Talib, ngi mel ne nga ne kër ga mi ngi Almadi, bàyyi na benn kër Almadi. Waaye nag kër googa xat xaasaxaa làq na kër ga naj lu wa doomam ja saalihu ju baax gi di Sayyiduna Muhammad min jumlatil maali, mu bokk ci mboolem alal ji mu bàyyi. Mooy kër googa ba yaayam donn xon mu bàyyi woon ko kon yaayam yonentu bee ko mujj donn. Loolu la bëgg a wax. Kon dafa bëgg wax ne bàyyi na kër, bàyyee ko Aminatu la mayoon kër ga. Waaye nag yonentu bee mujj donn kër googa noona, ndax bàyyi yaayam dafa mujj génn àdduna du yàgg. Yaayam 5 at lay dund ak moom, ñi ne 4 at. Maata Ummu Taaha Li arbain aw li sittin, ñi ne 5 at la am génn àdduna, ñi ne 4 at la am génn àdduna. Bu ko defee nag yonent bi boole lam donnoo ci baayam ak lim donnoo ci yaayam lépp mu moom ko. Moo tax mu ne wa daarun bàyyi na kër li Amina, kër goo xam ne Aminatu la ko bàyyi ji mu mayoon, mooy Abdoulaye moo ko mayoon Amina. Kër ga nag fii sax bi mu ngi sax bu Abi Talib mooy Almadi. Waaye nag kër googa xat xaasaxa làq na kër ga najluhu doomam ja mooy Seyduna Muhammad, saalihu doomam ju baax jooja min jumlatil maali bu bokk ci mbooleem alal ja. Lii la fi bàyyi. Kon li mu fi bàyyi lépp maam Xalifa wax na ko. Wa sittatun 6 mina suhóori ci ay weer xat maddat yooyu wëy nañ lahaa ñeel soxna si min xamlihaa ci ëmbam, maanaam oxlima la xamaleef ko bil jawhari ca wurus wa xaali way aji seer. Mooy soxna si yéex naa xam ne dafa ëmb. Bi mu amee 6 weer ci lañ ko xamal ne nag yaa ngi ëmb waa ji nag, boo ko sippee na nga ko tuddee Muhammad. Foofa lañ moo tax yonent bi turam ko fi jiitu, maanaam tur wi yaay ji lañ ko annoncé. Foofa lañ ko waxee ne ko ah sa doom ji boo ko sippee na nga ko tuddee Muhammad. Moo tax nag moom mu wax ko am mu wax ko mu wax ko mu jël xibaar bi jox ko maamam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nag daal di tuddee ko Sayyiduna Muhammad. Moom lay wax si mu ne waqiila waxeef na ko ne sa mii tuddee sa doom ji ba'dal wat yi gannaaw sippi ga na nga ko tuddee Muhammadan ca kanam. Wabtahi ji na nga bég, waxtu mi na nga nëbbu fii kulli axwaali ci mbooleem mbir yi, ndax nit ñi ko xam foo jëm doo xekk. Mu ne ko nëbbal sa mbir na bu ko kenn xam. Kon 6 weer la am ñi annoncé ko ëmb bi, xamal ko ne ko bu muccee góor lay doon, bu muccee nañ ko tuddee Muhammad. Su ko defee mooy koo xam ne dañ ñëpp ko sant rek. Waa asamaan sant nañ ko, waa suuf sant nañ ko, waa malawul a'la sant nañ ko, mala yeeg yent yent yi ñëpp a ko sant. Kon mu tuddee ko. Waaye mu ne ko nag xuuli waxal ne a'uuzu maa ngi muslu bi rabbil xalqi ci borom mbindeef yi min xasadin ci aji xañaan, maanaam min xasad bi maanaam min xusaab ci way xañaan bi la woo ñeel ko, wa min saani aji bañ ji la woo ñeel ko, wa min xaali, xaali ak saani ñoo bokk firi mooy aji bañ. Bu la nee nga ne min saani ci aji ñaawal ji la woo ñeel ko, min xaali aji bañ ji. Nga abal benn bi firi mu ne muslul boo sippee doom ji waxal ne maa ngi muslu Yàlla ci ayu aju xañaan Yàlla bu dugg sama doom ji, waaye képp kuy def ak ñaawal Yàlla na ma Yàlla musal, Yàlla na ci musal sama doom ji, képp ku ko bañ Yàlla na ci musal sama doom ji. Wa ama milaadi atam juddoo ga xuddoomu abrahata, wala nga ne wa xuddoomu abrahatin dikk ak abraha moomu màngoon ñay yi ñu jàngoon ko démb, ama milaadi mooy xatam juddoo. Min baax di xam si na gannaaw 50 rek la ci ay fan xat jaa at la dikk, maanaam li afyaal yi ñeexal ñay ya jamoo fiil. Abraha ñëw ànd ak ñayam yooya ne day toj ci kaaba gi. Loolu fi mu xewee ba Yàlla toroxal ko ci picc yooya ma waxoon la démb. Su ko defee 50 fan lañ ci teg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si àdduna. Kon lii lépp maam Khalifa jàngal nañu ko ci ëmb bi. Bu subaa nag boo ma toppee ma wax la nag li xew ci juddu gi. Ci lay wax ne si fi laylatal mawlidil asma bi ahsani aw. Bu subaa nag kon lay door a dugg ci maanaam juddu gi. Waaye lii ñu nettali yépp xew-xew la yu xew ci ëmb bi. Waaye léeg-léeg nag taraaduf am ci, léeg-léeg dara dana xew ci ëmb bi jàllale ko tamit xew ci juddu. Waaye kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal maam Khalifa Niass, Yàlla yokk leeram taaf ci barkeem, Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak Seydina Muhammad, Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak Seydina Muhammad, Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak yonent bi. Ndax kat safara li muy mën a lakke manta lakk xolab ku sopp yonent bi. Is kullu qalbin ahabba al Mustafa xarumat naarul jahimi wa huwa fil xurumi. La maam Khalifa ne mu ne bépp xol bu sopp Seydina Muhammad safara mu tut koo lakkati. Kon ku bëgg a mucc ci safara bul sonn, soppal yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Sopp nag balaa am njariñ mu jural la topp, waaye boo soppee te doo topp sa cofeel gaa amul benn njariñ. Maa sopp yonent bi di sàcc, di jëw, di njaal, di wax wax ju bon, toppoo ko. Boo ko maam Alaaji Maalik wax na ko, walaysa nafu ala xubbin bila amali wa taabiha sunnatal muxtaari taqtadi. Kon nag Yàlla ñu Yàlla soppaloo mag ñu baax, defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.